La ilaha illallah Muhammadul Maulana.
La ilaha illallah Muhammadul Maulana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi ala tajamahi fi Cheikh Ibrahim alhamdi mawlaaya Cheikh Mohamad al Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di ñëw beneen yoon ci suñu émission, suñu sortie yu ñuy def muy Dawaawul Xuloob. Ñuy nuyu suñu mbokk auditeurs yi yëpp, di leen ndokkeel bu baax ci seen teewaay, yéen ñi nga xamante ne yéen a abonné ci suñu page. Ngir lan? Diine moo leen ñor. Ngir lan? Wax yi tedd yi sell yi ñoo leen ñor, te mu jëm ci fadilatu Mawlana Cheikh Ibrahim, bàyyeekoo ci Mawlana Cheikh Mouhamadoul Amin, muqaddam bu mag boobu, bu baax kooku, yarkat boobu nga xamante ne ala kulli haal mu ngi teg tànkoom ci tànk sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi ñëw ak yéen tey ci leetar boo xam ne nag mooy sababab turu suñu émission. Émission bi ñu tuddee Dawaawul Xuloob, ñu ngi ko inspiré ci lettre bi nga xamante ne Shifaawul Xuloob la, waaye Dawaawul Xuloob la, ndax ba mu génnee noonu la ko tuddee, mooy saafara xol yi. Kon ngeen xam ne tey émission bi ñuy def nii ci ak yéen, lettre bi ala kulli haal te lañ tibbee suñu émission bi di ko teg. Lettre bi nag lettre la boo xam ne lettre bu am solo la. Sëriñ bi di ci adressé ay kaddu, di ko wax ak ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Lettre booy bind na di ko bind koo xam ne nit ñi jàpp nañ ne dëddu na, waaye Baay radiyallahu anhu moom moo ñu waxoon ne moom Cheikh Ibrahim nee na bés bu sama xabru bi dekkee dinaa nekk ay araf yu kowe. Waaye mu waxaat ne man Cheikh Ibrahim ujaawiru rabban waayiban mutafaddilan, dafay nekk koo xamante ne day dëkkaaleeg boromam subhanahu wa taala. Yàlla nag mooy ki nga xamante ne du fi jógee ba ilaa macha Allah, lépp dana faddu te Yàlla moom du jeex. Lépp dana fi jógee, Yàlla rek mu des fi. Léegi nag kii bind lettre, ki muy bind mooy ki nga xamante ne dafa considéré la koo xamante ne ku des la ci Yàlla. Ginnaaw ku des la ci Yàlla, loo bind rek mu jëm ci Yàlla, alaa kulli haal aji ki des ci Yàlla moom dana recevoir lettre yooyu ci anam bu manti doon. Kon ñu ngi ñëw ci lettre bi nga xamante ne mooy Shifaul Qulub, émission bi di Dawaawul Qulub. Ñu jox leen lettre bi mu nekk lettre boo xamante ne incha Allahu rabbi xam naa ni lam-lamboo dina tax ba nga xamante ne danañ ko def ñaari ñaari phase, maanaam dina am bunt bu njëkk buñ leen ci jox, incha Allahu rabbi beneen yoon ñu joxe beneen bunt bi. Kon lettre baa ngi nii, Baay Lamin moo ko bind. Mu ngi wax ne ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, te loo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim rek mu am barke. Mu ne alhamdulillahi hamdan tayyiban kasiran mubarakan araahu tabqa bilhamdi fi abdihi baxda dafnihi baqiya kamalu kamalil hamdi faqad jama kullun lahu ba'da ghaybati wa waarisu wirasat alhamdi min mahmudil muhammadil ahmadil ali wa suratuhu hamdun wa baqaahu ahmadun wa suratu awalu tajali zaat hamdi wa baqaahu axiri tajali ahmadi fa qabruhu zahara bi zuhuri tajali zahiril mahmudi fa fihi sirrun, fa fihi sirrun sirril hamdi wa bulitu bi hubbil habibil jamalul kamali alhamdi wa huwa habibu wal mahbubu faqad taraqa fil butun al butun hatta waqaha ismuhu wa sifatuhu wa zatuhu urfan wa fi batini sirri sirri asraril mahmudi wa tajalla bil butuni fa ya ajaban min batini wa katmihi wa xatmihi. Qulu alhamdulillahi awalan wa axiran wa zahiran wa batinan sirran wa jahran fil fanai wa baqaa'i li barama shafii wa shafiat wa huwa tibbil hulobi Wa huwa alhibbu almahbubi al akbar. Alhamdulillahi laka alhamdu mawlana tammat bila kamali. Baay moo bëgg yonent. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima uliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alhaq bilhaq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Min Cheikh Amin Ndaw, maanaam mu ngi bàyyi ko ci Cheikh Mohamad Lamine Ndaw. Lettre baa ngoog, lii la wax. Ñu jéem a firi ci dégg-dégg, mënuñuy déggee ni moom, waaye dinañ jéem ci déggoom bi ñu capté ci lu ñu mën a saraa jox ko jaam Yàlla yi. Bàyyi la mel nee na alhamdulillah, ni maa ngi sant Yàlla ci mboolem xaaji sant yi am. Mu ne nag maa ngi koy sant, waaye xam dan di jëmmal sant bi nag. Mboolem xaaji cant yi dafa nekk lu sax ñeel Yàlla, waaye nee na it nag maa ngi ko jëlaat ñeenti xaaj yooyu xam dan di ko jëmmal, di ko jëmmal ci anamu boo xamante ne anam guy rafet lay doon, anam gu tedd lay doon, anam goo xamante ne gu ñuy naw lay doon, lu Yàllay gërëm loo lay doon. Waaye hamdan, waaye mu ne tayiban. Kon gis nga cant yi nga xamante ne mooy ñeenti xaaju cant yi nga xamante ne dafa sax ñeel Yàlla. Yàlla loolu daf koo jël baaxee ko jaamam, daf ko baaxee jaamam, baaxee na ko jaamam, mu nekk awaliyatam, ahiriyatam, zahiriyatam ak baatinatam. Waaye mu jël ko def ko hamdan, delloowaat ko huwa bi kulli shay'in alim, delloo ko Yàlla. Waaye tayiban, mu dundee ko ci anam bi nga xamante ne noonu la yonentu santaane ñu dund. Maanaam tayiban, cant gi daf koo teeyloo ci tey ak bakkanam, tey ak dundu ni yonentu bëgg doomu aadama yi mel. Hamdan tayiban. Tayiban boobu dafa firi tey, dafa firi lu bëri. Te it man daf may delloo ci Tayiba bi nga xamante ne wala suñu sëriñ Mawlaa Cheikh Ibrahim Niass juddoo. Dégg nga xamante ne foofu ba mu fa juddoo dafa ne waqatama fatqi inda mahdi, loolu Tayiba la ko waxe woon. Kon hamdan tayiban, dégg nga, askanale na ko Cheikh Ibrahim. Kon gis nga cant gu teey gi daf ñu delloo ci fadilatu Cheikh Ibrahim mi juddoo woon ca Tayba Ñaseen. Dégg nga, kon tey gii teey ak jëmmi Yàlla ji la, teey ak pay bi Yàlla bi la, waaye teey ak ki nga xamante ne moo ñëw indil doomu aadama li nga xamante ne mooy valeur bu sûr bi tax Yàlla bu mi li nga xamante ne képp ku ko am rek da ngay teey. Soo ma bëggee dégg mooy tayiban, gis nga képp ku Yàlla dimbale ba nga dajeek borom Tayba mooy Cheikh Ibrahim, nga xamante ne mboot mi nga xamante ne moom lañ fa tay, kum ko jël jox la ko rek foog sa dundu teey. Mooy maarifatu Rahman bi mu wax ne man lam yanal maarifatu ahma Rahman ahmaraho da at mada zamani. Dëgg-dëgg kon hamdan tayyiban, sant gu teey gi sant la goo xamante ne dafa firee ko ci xam-xam, waaye xam-xam goo xamante ne dafay tegtale dëgg-dëgg maanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy tayyiban. Waaye kasiiran nag, cant gu bari, li ko bari loo mooy bam nekkee cant gu teey teey ci teey ak yonent alayhi salaatu wasalaam, dëgg-dëgg kasiiran dafa nekk cant gu bari nag. Ngir lan? Jàll na beneen martaba, te martaba boobu dëggantaan mooy mbootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu teeyee ci yonent rek dafa fulandi ko ci moom, nekk kasiiran, nekk lu bari. Bu doon benn la rek, ba mu ko jëlee jox ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent fulandi ko doon loolu, parce que moom mooy sirrul hamdu, mooy mboot ak sant Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne dëgg-dëgg képp ku sant ci moom rek Yàlla fulandiku la sant bi. Mu ne kasiiran. Mboot moomu nag mën ngaa jàpp ne ba tey ca wilaayatu ca la nekkee di kasiiran, ndax dëgg-dëgg mbir mi tasrufaat bi ak multiplication bi yëpp yonent mooy cosaan li, waaye wilaayatu ca lañ gisee loolu yëpp. Waaye mu ne kasiiran mubaarakan. Mubaarakan boobu nag dëgg-dëgg barke, barke ba nag dëgg-dëgg bàyyi ne woon na barke du tur, du jëmm, waaye fu mu ne rek ñu xam ko fa. Barke boobu mooy lan? Daay man dafay nekk di njëriñ loo xam ne dafay jëriñ àdduna, dafay jëriñ allaaxira. Njëriñal dunduk àdduna ak allaaxira, barke googu dafa nekk barke goo xamante ne moo ñuy yéegal Beneen yoon ci kan? Jëmmi am ak feeñ ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Parce que Baye mooy jëmm ji nga xamante ne jëmm ju barkeel la, yoo xamante ne dëgg-dëgg lépp lu ñëw nit mbir mën naa bari lool, wàcc ci bërëb rek yàqu fa. Waaye gis nga de cant gi laloo ci yonant, wàcc ci wilaayatu, ba mu eggee ci Cheikh Ibrahim rek dafa barkeel. Ndax lan? Moom mooy ki nga xamante ne nee na lépp luñ ma jox tasrufaat naa ko ci jëmmi Yàlla ji. Waaye nee na man sama dund bi yëpp man Baay Ñas xelante woon Yàlla may ma rek ma mën a tasrufaat ci xol yi nit ñi bëgg Yàlla. Loolu képp ku xam Baay xam ne loolu mooy dëgg-dëgg barke. Mu ne waaye nag barke googu tamit mën ngaa dégg ne yonent sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu demee ba ci boromam nuy ko nuy yooyu na ko tahiyaatu lillah, zakiyaatu lillah, tayibaatu salawaatu lillah. Yàlla ne ko assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalaamu alayka ayuha nabiyu, assalaamu alayka jox na ko lislaam. Ayuha nabiyu wa rahmatullahi jote na ci moom wilayatu, wa barakatuhu jote na ci moom mboot ak xilaaf mi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moo tax lépp lu ñu dox tey ji nii ci Yàlla rek, ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko jëlee. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wane ci teel position ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mubaarakan. Baay Lamin nag mu ne nag araahu, gis naa ko. Kan la gis? Mu ne gis na Cheikh Ibrahim. Kim gis zaman bi muy bind ne gis naa ko, ndax kooku dafa feeñ wala dafa nëbb? Kim gis zaman bi mu ko gis, wax na fi wax araahu tabqa bil hamdi, gis naa ko mu des, mu des desab sant. Kan ci? Fi abdihi, moom jaamam boobu, jaam boobu moom kan? Abdullahi, jaamam Yàlla boobu, baada dafnihi, ginnaaw biñ ko suulee. Mu ne gis na Cheikh Ibrahim mu des, des ak sant gannaaw ba nga xamante ne suul nañ ko. Dégg nga, gannaaw bi nga xamante ne suul nañ ko. Ñaare, su fekkente na ci dund la ko gis ci sirru, mooy gis na ko ci xayaat, ci dund. Su fekkente na gannaaw bu mu dëddoo la ko gis, kon gis na ko beneen gis boo xamante ne mooy gis ab jëxëran. Parce que lan? Dëgg-dëgg dund gi moom jundux la, waaye dëgg-dëgg dee gi foofu la réalité bi nekk dëggantaan. Kon gis na ko, araahu tabqa bil hamdi, gis na ko ci sant, mu des desab sant moom jaam boobu gannaaw bañ ko suulee. Gis na ko bu dee ci dundam la, gis na ko sirran ci mbóot. Parce que Cheikh Ibrahim ñi fi nekkoon ak moom, janoog moom ñëpp, ñu ngi koy gën a kowe, ñu ngi gën a kowente ci ànd ak moom ci mbóot. Am na ñoo xamante ne ndeysaan dañu àndoon ak Cheikh Ibrahim Niass ci mbóot mu kowe. Ñu ngi doon xool jëmm ji waaye gis ñu woon jëmm ji, waaye ci mbóotam ca lañ doon dund daay iman. Xamoon nañ ko xam boo xamante ne wala ñu ngi ko doon dund dundin gu yéeme. Waaye bu fekkente ne tamit nag gisin la boo xamante ne ginnaaw bu mu duggee xaybu, gisin googu ala kulli haal mooy réalité bi. Kon moom gis na ko gannaaw bañ ko suulee ba pare, mu ne ca la ko gis. Kon gis boobu mooy gis ak dëgg, parce que Baay nee na bi xabri wa yuxtal habda malikullahi yara ayaati ramuzu kulla wa ishara tafassaru mahma zalika al xabri busir. Kon gisin gii mu ko gis mooy lan? Bi Baay ne wa xallafani fil mulki ba'da xaybati, kuutal na ma ci nguurom bi moom Yàlla ginnaaw bi ma duggee ci xayboom bi. Kon ginnaaw ba mu duggee ci xaybu moom ca la ko gis. Alquran nag dëgg-dëgg dëggal na loolu ne allazina, gaa ñi nga xamante ne yuminuuna bil xaybi, gëm nañu ci xaybu. Kon gis nga gëm-gëm gii gëm-gëm gu wér la, kon gis-gis bii gis-gis bu wér la. Ne araahu, gis naa ko, tabqa bil hamdi, mu des des ak sant, fi abdihi, moom kan? Cheikh Ibrahima moom, baada dafnihi, ginnaaw biñ ko suulee. Waaye des gi lan la? Mu ne baqiya kamaalul hamdi, des la goo xamante ne des ak des gu mat la. Ndax gis nga dee lu mat la, gis nga dund kese matagut, dee ca la mat di ñëwee. Dund kese de matagul, dee ci la mat di ñëwee. Faw nga dund dee sooga nag ala kulli haal dugg ci mat.
Mat googu nag, ala kulli haal, su fekkenti na wàkkirlu woon nga ci sa dund fii, foofa lay doon mat boo xamante ne mat guy jëriñ la. Su duwul lool nag, da nga wàcc sa yoon, mooy sa yoon. Mu ne kon baqiya mu des kamaalul hamdi, des goo xamante ne des ak mat la, des gu mat sëkk, mu ne ci la des. Mu ne faqat jama kullun, moom nag gannaaw loolu dajal na lépp baada xaybati, gannaaw bu mu duggee ci xaybu ca la peeg lépp. Moo tax gis nga Cheikh Ibrahim bi mu wonee gannaaw ca la yëfam yi mat, ca lañ xam dëgg-dëgg kii ñu topp kan la, ca lañ gis dëgg-dëgg sëriñ bi kan la. Mu ne baada haybati, mu ne wa waarisu, te it ndonoom li donn na fa nag foofa ba mu duggee ci xaybu, donn na fa donn goo xamante ne wiraasatul hamdi, donn la goo xamante ne donn gu sant la. Waaw, donn gu sant nag mooy donn goo xamante ne daf ko jëlee ci rabbu izzati wa jalaal, fa la jëlee ndono loolu, Yàlla moo ko jox. Mu ne min mahmudi muhammadi ahmadil ali, boo xamante ne ndon ak Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ahmadu mi nga xamante ne Ahmadu mu kawe. Mu ne fa sóoratu naka melom ba nag hamdun. Kon gis nga ba mu duggee melokaanam ba melo gu sant la. Moo tax melo ba mooy melo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Melom nga hamdun, melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baqaahu, waaye desam nga Ahmadu, des ak goog la mooy des ak Ahmadu. Muhammad ak Ahmadu ñaara ngi ne yoo xamante ne benn rek la ñuy firi, waaye Ahmadu moo féetee kaw ndax moo doon moom moo jiitu, waaye Muhammadu mooy li feeñ jëxëran ñu gis ko. Kon melokaanam ba mu ne mooy Muhammadu la, waaye baqaam nga desam nga des googu na des gu nëbbu la mooy Ahmadu, te Ahmadu mooy sirru zaati. Waaye wax na sax mu ne fa Ahmadu sirri. Mu ne fa sóoratu melom ba ba léegi ñu ne naa mu ne awalu tëjali zaatu, mooy awalu tëjali zaatu. Gis nga melom boobu, gis nga di Ahmad mooy awalu tëjali zaatu. Dégg nga mu ne awalu tëjali zaatu, Ahmadu moom mooy awalu tëjali zaatil hamdi. Kon nga xamante ne zaatu tabaraka wa taala saatul hamdi la, ndax Yàlla dëgg-dëgg ndaka ndambam li sa kanziyatom bi kanziyatul hamdu la, kanzul hamid, kanz gu ñu gu santu la, kanz la goo xamante ne lépp a daj ci biiram. Yàlla sant boppam rek, sant googu lépp lu am rek ca la amee. Moo tax ki njëkk ñëw mu tuddee ko ki ñi sant ki. Moo tax mu ne fa suratu awalu tëjëli zaatil hamdi. Mu ne waaye wa baqaahu woo nag naka desam nga aaxira tëjëli ahmadi, mooy mujjantal ak tëjëlik Ahmadu. Kon mujjantal ak tëjëli Ahmadu mooy mujjantal ak tëjëlik arwaax bi. Yaa ngi dégg, mujjantal ak tëjëlik arwaax bi. Loolu nag mooy nag lay ak taxawaay boolem bindee fi Yàlla yépp, loolu mooy doon seen lay taxawaay. Mu ne fa xabru woo naka xabrom bi zahara bi zuhuri, fa xabru woo mu ne zahara bi zuhuri tëjëli zahiri. Mu ne xabrom bi dafa feeñ ci feeñuwaay boo xamante ne feeñuwaay tëjëlik bu dul nëbbu la, feeñuwaay tëjëlik bu dul nëbbu la. Ndax xabru bi damay wax li awsa bu waxoon, daa dem ba Madina Baay tiim xabru Baay di ziyaara ba ci ak mu ne yow suuf, yow suuf dëgg-dëgg yaay punkal, yow mii mën a ëmb Mawlana Cheikh Ibrahim ci birom, yow mii denc Cheikh Ibrahim. Mu toog rek mel ni dañ koo tëbbaat rek, xaatir bi daw. Mu ne suuf, yow suuf dama lay nax rek, yow xam nga ne yow Baay xajul ci sa biir, waaye yow yaa xaj ci biir Baay. Kon dèjà da lay wane kon xabru boobu question la bu ñuy posé. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ñu wax ne wax la moo anna fiikum rasulillahi, xam leen ne yonent baa ngi seen biir. Kon yonent bi suul nañ ko ci jëmm yi. Kon dëgg-dëgg xabru Cheikh Ibrahim Niass dëgg-dëgg li koy firi mooy Baay dafa jeex ci Mawlaaya Cheikh Ahmada Tidiane. Kon xabrom boobu Ahmadu la. Yaa ngi dégg, Ahmadu mooy xabrom, waaye Ahmadu moomu nag xamal ni ku des la ci saatul aliya ci jëmi borom subhanahu wa taala. Kon nag xabru boobu tamit lu mat a bay xel la. Mu ne kon xabru boobu dafa feeñ ci feeñ ak te jëli zaahir, waaye zaahiru Muhammadi borom bi ak kan yonentu alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wa fa fii ci moom nag sirru nekk na ci moom mbóot, waaye mbóot moo xamante ne sirrul hamdi la, mbóot ak sant Yàlla la. Kon loolu yaakaar naa ci bunt bi la ñuy koy yemale tey, incha allahu rabbi beneen yoon ñu àggali ko. Lettre bi moo riche, moo yaatu, moo tax mënuñu koy farañ fàcc benn bunt rek yem ca.
Waaye ñu jàpp rek ne moo nekkoon suñu émission bi Dawaawul Xulóob. Lettre bi ñu leen indil mooy Shifaul Xulóob. Ñi ñaan Yàlla ne liñ ci jot jàllale, Yàlla may ci dégg ak topp. Di leen jox doog daje incha Allahu rabbi suñu beneen sortie. Wa axiru daawi alhamdulilah rabbil alamin. Salaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh. Gërëm nañ ñëpp.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي مصطفى